Waaw, ñu ngi jàkkaarloog ki nga xamante ne mooy Famara Sané, kenn dootu ko présenté ci wàllu culture. Famara Sané, la ma waroon tey seen teewaay fii?
Teewaay bi tey mooy dañuy dem ñëw demande gouvernement bi.
Waxal bu baax.
Teewaay bi tey mooy dañuy demande gouvernement bi mu ubbi salle culture yëpp, ubbi salle yi, ubbi bàyyi artistes ak musiciens yi, homme de culture yëpp mën a continuer seen liggéey. Ñoom li ñuy demandé dafa simple, mooy dañu woote liggéey. Mu réew mi moo war a joxe liggéey, am na pàcc boo xam ne mënut ko jox, moo tax mu woote pour ñu ubbi salle pour nit ñi mën a liggéey. Dañu xam ne ni mbirum culture ñu muy liggéey loo bëri na, dina liggéey loo secteur d'activité yu bëri, dañuy ànd ak ñoom di liggéey. Moo tax ñu ñëw tey taxawu fii pour demande gouvernement bi ñu ubbi salle yi, te nit ñi, artistes yëpp nee nañu su ñuy liggéey nañ respecté distanciation sociale bi ak mesure barrière yi, nañ ko respecté.
Et bu leen gisee que ne tata yi ak école yi ñëpp ñooy continuer def seen activité, yéen artistes yi ñu tel leen def seen bos, yéen noonu ko gisee yow?
Ni mu ko gisee mooy dafa mel ni y a deux types de Sénégalais. Dafa am benn Sénégalais bu nguur gi jox cër, benn pàcc bi nguur gi jox leen cër. Léegi tata yi amul du ñu respecté yenn distanciation sociale yi, yenn mesures barrières yi, alors que ci salle de spectacle yi sooy dugg dañuy jox gel, dañuy xool ndax tax nga masque, soo taxul masque jox la masque, ak yëpp dañ koy respecté. Nombre bi wàññi nañ ko. Léegi tey soo xoolee yenn activités yi ci marché yi, ci tata yi, ci car rapide yi day fees dell, ci bus yi, Dakar Dem Dikk day fees dell, mais ñoom respecté wuñu yenn mesures barrières bu ministère de la santé wax. Moo tax tey nag ñu woo ñëw taxaw fii demande gouvernement bi pour mu ubbi loolu yëpp, parce que amul deux types de Sénégalais, benn Sénégalais moo fi am.
Waaw, tey boo doon évaluer tey en tant que label Prince Art, tey seen ñaata ngeen war a perte ci affaire yi boo doon évaluer?
Xam nga loo mën a perte mënoo ko estimer. Looy perte mënoo ko estimer, parce que perte yi am na perte financière, am na perte financière bi moo gën a bëri. Soo xoolee ah tey li ñuy wax instrumentaliste yëpp amatuñu xaalis, ñii ñu ngi leen di génne seen i kër, ñii ay bor lañ dëkkee, ñii ñibbi nañu seen kër, ñii fayatuñu seen école jàng nu mu waree, ñii seen alimentation sax dafa wàññeeku. Moo tax ñuy demander état bi mu ubbi ko. État moo mën a organiser réew mi. État ni mu organiser réew mi mën na ko organiser mbirum culture. Tey salle de spectacle bu nekk ñu def fa ay policiers ak ay agents sanitaires yoo xam ne ñoom ñooy contrôler lépp ba ñëpp mën a respecter loolu. État doog moo ko mën a organiser et on appartient à un état.
Mais ak situation bi, yéen en tant que label, nan ngeen mën a gérer seen artistes yi ak situation bi nii?
Gestion artistes yi.
Waaw.
Gestion artistes yi dafay xaaw a compliqué, day métti, parce que tey artiste su tëggul du am xaalis. Tey ñëpp xam nañu artistes yi dañuy jouer, dañuy dund chaque semaine, le jour le jour. Tey suñu kii tey ah tey suñu produit du ñu am xaalis.
Produire bu ñu produire, waaw.
Xam nañu te instrumentaliste suñuy jouer du ñu am xaalis. Tey soo leen teree jouer, naka la ñuy dundee, naka la ñuy def? Amuñu aide, amuñu IPRES, amuñu aide sociale, nekkuñu caisse sociale. Kan moo leen di jàppale? Kan moo leen di jàppale? Donc différence boobu moo am.
Merci Famara, ñu ngi lay gërëm di la sant. Mu nekkoon Famara nekk Prince Art.